Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Ñu bari, du ma ne ñëpp de, waaye teewoon na ñu baree bari, muy sunu mbokkum daara, mu siggal daara lool. Daara nag mooy lan? Mooy ñan? Daara mooy ñi nga xam ne ñoo bokk pas-pasub lislaam, ñoo bokk alxuraan, gëm ko, ñoo bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yonent si ko jiitu woon ñëpp, gëm leen, gëm ne ay jaam Yàlla lañ, Yàlla yónni ci jaam ñi, gëmandoo alxuraan, gëmandoo jenn xebla ji ñuy jëm, gëmandoo weeru koor wi, gëmandoo ku génn, ku am alal dangaa war a di génne asaka, gëmandoo julli juróom, tudd naa xibla. Kooku nag bokk yi, ay bokki jullit yoo xam ne ñoo bokk der bii ma wax léegi, nekk ca penku. Lii ñuy wax ci sunum réew, jàmm di ci xew, dañoo am laytaay ju dëgër ci nit ñoñ jàng nañ jéggale ba mokkal ko. Suñu woon lool, lay xew fa mën na fi xew. Ana lu fa xew? Mooy li ñuy waxtaane ci biir réew mi rek. Bokk yi, koo ne sa maam mooy diw ak diw ak diw, ba mu ne waaw, xam naa ko, ne ko xamutoon xam, nga ne ko moo dàq maami diw at sàngam ci barab sàngam, moo ko dàq, moo ko rey daal, wala moo ko dawloo. Loolu bokk yi, ko amutoon laytaay, bu ci jàmm jëkkee du ci mucc. Waaye alhamdulilah rabbil alamin, bañ amee ñoo xam ne ñoom jàng nañ jéggale ba mokkal ko rupp ra génne ko seen jëmmi bopp ji, waaye fu ñu dégg lu aw nit wërta séq tam nar a sori, ñu laltaay seen jéggal googee, taxaw ca yóotu ba àgg foofa, dox ca tànk jàmm, Yàlla may leen ca ndam. Kooku mi ngi tudd Serigne Mahi Niass. Réew moomee mu demoon, la fa na ci ay giir kenn xamul mu toll ak i xeet. Kenn ku ci nekk toog fa mu toog ne soxlaalut moroomam dara. Te sax kat waxuma la bokk réew mi, waaye ñoo bokk sax diina ji far. Lu tuuti moo leen di tàggale ca ay maam ak i maamaat. Ku ñëw topp ko di ko xoolee say moroom, ku ñëw di ko xoolee say moroom, ba yàgg jël ay gànnaay sës ca. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Moom nag mu ne ab liggéeyam ba muy jàng xam-xam, bokk yi, xam fa mu jëm, jàng fa mu jëm mooy xam. Ku àgg fa xam nekk, su fekkee jëfewu ko, yàq na waxtoom. Xam-xam lu ñuy jëfe la, di ci jëf di dox sa diggante sa boroom, waaye di ci jëriñ jaami Yàlla yi. Mën naa weesu ñu wër la ngay jàngale, waaye foo dégg mbokk, muy mbokkum diine di mbokkum jullit, ñu bokk ay der ñuul kukk, bokk seen suuf si muy Afrika, mu ne liggéey bi daa war a gën a yaatu. Dem fa di yéeg ak a wàcc ci ay coono, te ku ko xool da nga xam ne mag la. Waaye nag dañ ko waajaloon, jàngal nañ ko, yar nañ ko, yee nañ ko. La Sëñ Fallu waxoon ne Sëñ Cerno lañu Sëñ Tuubaa booleel, jàngal ñu bañ ne ar, yar nu bën na nër. Am na buñ cay dolli nag, waaye moom bu yàggul laa ko soog a tàmbalee dégg. Waaye kuñ ko defal te xam loola warteef, sooy jóg di dem du doon sa sago. Da nga naan bërit ne fee musiba nga fay bëgg a am, ñu ne la déet, bul wallu ji, mu ne jaral na ma, ndax tàmm na jéggale. Kon mbokk yi, kuñ jàngal bam xam, mën naa defub liggéey jàngale, waaye war naa defub liggéeyam it ni ñii ñooy ñaar rek. Fu mu ko dégg, ñey jéem jéem mënuñu dara, mu sukkandiku ci pas-pas bi ñu bokk, ab xam-xam bu leer bu mën a waxee ak nit, kenn ku ne mu fekk la fa nga ne mën a wax ak yow te du la wan boppam.
Bañ nangul ko. Bokk yi, loolu ndamul Sénégal gii la ba mu gannaaw bu mu doonee ndamul daara, gannaaw bu mu doonee ndamul daara, doon ndamul Sénégal loo xam ne jaadu woon na tey bu ñu ne day ñëw, ñépp dem gàttanu ci ko. Bu dee ci wàllu làmmiñu Saalum, ñu ne tàccu ci ko, tàccu ko, dem tàccu ci ko ba mu bañ xam ne jenn jëmm moo demoon. Waaye ba mu sottee, Afrika yépp ñoo ko séddoo. Waaye rawati nag waa Sénégal gi nga xam ne fi la cosaanoo, jóge woon fi dem, ak waa daara ji nga xam ne ci la soxi ko. Kon yoon waa nga noonu, kenn ku nekk na jéer xool kam gën a jegeel ca koñ ba mu dëkk, mu roy ca jéego yooyu. Su fekkee xam na ca koñ ba mu dëkk ñoo xam ne duñ nuyoonte, na fexe xam lu mu doon, dox ci ay tànk ñu jéggalante. Su fekkee dëkk ak dëkk la noona, su fekkee ci biir réew mi la it, fu mu mën a dem na fa dem, lu mu mën a wax ci lu baax na ko wax, ba jéggalante doon garab gu fi sax goo xam ne duutu fi jóge mukk. Ndax kat waxuma jéggalu gi xew léegi rek, fab lam bëgg a def teg ca pegg, fab jégg dem wëri jéggalu ba am ko teg ca pegg ba def lam bëgg a def, bu noppee ne maa ngi jéggalu, waxuñu lool. Waaye mooy ku juum, ku juum la ñuy jéggal, wala nga rafet njort ci ne lii mu def njuumte rek la, waaye wëri jéggalu ba am ca lim bu takku teg ci sa biir kër, loo bëgg a def def, boo noppee ne maa ngi jéggalu, mu daxa fa naax saay, du jikko ju rafet. Waaye kuñ tooñit war naa mën a xam ba xam kii ku mu ko séqal, lu mu ko war a séqi ak moom, mu jégal ko te Yàlla tax. Waaye mbokk mi daal siggil na ñooñ daara, siggil na réew mi, siggil na der bu ñuul. Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd te def ko muy ndenc bu Yàlla dencaloon lislaam ba lislaam gépp jariñoo ko. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.